Arthur tàmbalee woon a miin àll bi. Moom ñaari xaj yi mu foroon. Benn bi mu tuddee ko Shadow, bi ci des Luna. Ñoo ko daan jàppale ci ay affaire yu baree bari. Comme su daan dem rëbb ji ay njombar ak ñoom seen. Moom Arthur, dund gim doon dund noonu daf ko neexoon lool. Mu mel ni ay gént ci moom. Ba pare liberté gi mu amoon noonu, nangul woon mbindeef yàqal ko ko. Jaraloon na ko ci sax ñàkk bakkanam. Moom lu ci bari su daan tëdd nelaw, lenn rek la daan gént, muy gardien yi nekk ci orphelinat bi ñëw di ko jëlsi. Te ci biir gént gi da ci daan sonn lool ba xaru ray boppam. Moom bés bu sàkk da daan dem ba ci biir àll bi, dox lu sore sore moom ak ay xajam. Ba pare chaque jour mu gis lu bees ci biir forêt bi. Daan gis ay montagne yu ngande yu amoon ndox, ay bërëb yu rafetoon lool. Ba pare bés yi li muy gën di jàll, muy gën a sentir boppam ci biir àll boobu. Mu mel ni àll bi ci boppam moo ko adopté woon. Ba pare kër gu yàqu gi nga xam ni foofu la dëkkoon, mu tàmbale woon di ko nettoyer, wante tamit di ko defar nànk par nànk. Plafond bi nga xam ni dafa tojoon, saay su tawee biir kër gi tooy xepp. Arthur defaroon loolu noonu yépp. Mu fataale fenêtre yi nga xam ni dafa tojoon, teg ci fomp bépp poussière bu nekkoon ci biir bërëb boobu. Mu defaroon benn néeg bu ndaw bi nga xam ne ay xajam foofu lañ doon fanaan. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu nga xam ne Arthur mi ngi amoon 16 at. Mu nekkoon nitu àll dëgg. Xajam yi màgg daan ko topp fu mu jëm, wante tamit teg ci daan ko aar. Moom sak fajar da daan dem napp ji jën. Mu yónnee xajam yi ñu dem rëbb ji ay njombar, ba pare taal mattam pour préparer ndékki bi. Suñ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, mu indi ay jënam nekkoon di ko lakk. Xaj yi ñoom it ñu indi ay ñombar yi ñu jàpp. Arthur moom ba mu nekkee ci orphelinat bi, am liberté rek moo nekkoon rêve am bi gënoon a rëy ci àddunaam. Ba mu demee nag ba nga xam ne am na liberté di dund ci biir àll bi, mu amaat yeneen rêve yu tàmbalee di ñëw ci boppam. Rêve yooyu muy am famille am, wante tamit teg ci bés ñëw, mu dugg ci biir dëkk bi, dem découvrir ni nit ñi di dundee, dem gisi ji ay nit yi nga xam ni dañ koy bëgg, yërëm ko, wante tamit teg ci comprendre ko. Moom xamoon na ni voyage am xaajul sax bay tàmbali. Mu amoon benn bés nga xam ne Arthur mi ngi woon ci àll bi di doxantu ak ay xajam. Mu nekkoon di wër bërëb yi nga xam ne musu fa woon a teg tànkam. Ni muy doxee noonu, mu tàmbalee di dégg ay wax. Mu nëbbatu ci benn garab bu rëy moom ak ay xajam. Teg ci mu tiitoon lool, fit gi yépp dem. Pour moom nit yooyu noonu doon wax moom lañ doon seet. Ci la gisee benn groupe jeunes yi nga xam ne ku ci nekk mi ngi sol sa benn sac, teg ci ku ci nekk yor sa benn bant di dox, di waxtaan, di reetaan. Arthur nekkoon di leen xool. Mu amoon envie lool génn wax ak ñoom, nettali leen histoire am, teg ci xaritoog ñoom. Wante mënu ko woon ndaxte mi ngi tiitoon lool bañ ñu boole ko. Mu mujj leen a bàyyi ñu dem seen yoon. Mu laqatu fu mu laqatu woon, taxaw benn place di leen xool ñuy dem. Kanam gi triste woon lool. Rêve am bi nga xam ne mi ngi ko doon xalaat, muy dem ci dëkk bi gisanteeg nit ñi, tàmbalee di ñëwaat ci boppam. Teg ci sonaloon ko lool. Moom dafa bëggoon am contact ak nit ñi, sentir mbégte ak bànneex ci xolam, dundu mbëggeel ci jàmm ak salaam. Ba nga xamee ne Arthur mi ngi ci àll bi di jaayante pour am dundu gu neex, mu amoon beneen histoire buy xewee ci beneen dëkk nga xam ni lu ëpp 100 kilomètre la ci àll bu Arthur nekk noonu. Mu xewee ci même réew bii di Angleterre, ci benn dëkk bu ñuy wax Manchester. Mu nekkoon benn mère bu ñuy woowee Béatrice. Béatrice moomu nekkoon benn mère bu amoon alal lool, nekk benn multimillionnaire. Mu amoon ay entreprise yu mag yu bari ci réew moomu di Angleterre. Teg ci amoon ay hôtel yu luxe yu mag yu ñëpp di tudd ci réew mi. Mu nekkoon nit ku siiwoon lool, wante tamit ñëpp joxoon ko cër ci dëkk bu mu nekkoon. Moom mi ngi dëkkoon ci benn kër gu ngande gu rafet lool, jardin bu ngande bu rafet. Kër gi mu nekkoon at lim doon ngande ngande, moom rek moo fa dëkkoon. Mu amoon lépp li nga xam ne xaalis mënoon na koo jënd. Ay oto yu rafet yu gaare ci parking bi ci wetu jardin bi. Oto yu cher yi nga xam ne mësu ko woon a dawal, moom décoration rek la ko doon doyee. Ay marque yu mujjee woon a génn. Moom këram googu mi ngi nekkoon ci benn montagne bu rëy, géej gi waroon ko. Soo duggee ci biir kër gi comme palais royal. Mu amoon ay tableau peinture yu cher yu ñu taf ci mur yi. Peinture bi nekkoon marbre, bari woon ay décoration or, amoon ay œuvre d'art yu cher teg ci rare. Kër gi bari woon ay néeg lool, wante néeg yooyu lu ci bari jànq yi ñoo ci daan fanaan ak tuuti ci ay gardien. Béatrice moomu nekkoon mère bu màgget, ay karawam weexoon tàll.
Moom dafa nekkoon benn jàmbaar, àddunaam yépp daf ko liggéey. Béatrice amoon na alal lool, wante xolam neexul woon. Jëkkëram dafa génnoon àdduna temps yi nga xam ne nekkoon nañ jeune te amul woon ak moom benn doom. Ba loolu amee ba noppi, nga xam ne ñàkk googu mu ñàkkoon jëkkëram daf ko metti woon lool, ba tax amaatul woon beneen jëkkër. Teg si amul woon benn doom. Béatrice xamoon na ni lu des ci dundam bëreetul. Dund na dundam, defoon lépp lu war, amoon alal gu baree bari, wante moom bés bu génnee àdduna kenn du ko donn. Loolu taxoon xolam jeexoon. Mu mel ni dafa am lu ko manqué ci àddunaam. Moom da daan nekk ci kër gi, toog benn place di xalaat. Mu wéetoon lool, du am lu muy def. Mu amoon benn bés am benn xalaat bu ñëw ci boppam, muy dem seeti ji ban nit ku baax moo war a donn alalam. Moom comme que dafa nekkoon nit ku siiw, te fu mu daan génn nit ñi dañ ko daan wër di ko foto, teg si daan ko ñaan di foto ak moom. Mu jox gardien bi xaalis pour mu xoolal ko ay yére yu màgget. Ba ko waa ji indilee yére yooyu, Béatrice sol ko, teg si bandaas kanam gi yépp. Mu dem jënd ji benn fauteuil roulant. Bañ si tegaate ay 2 fan yooyu, Béatrice dem si benn otelam bi gënoon a rafet ci otelam yi. Mu soloon yére yu yàgg yi mu jëndoon, bandaas kanam gi, teg si toog si fauteuil roulant bi. Mu toog si wetu trottoir bi, nekkoon di yalwaan. Léegi maire bi nga xam ne amoon na doole lool, teg si amoon alal, soppeeku doon nit ku ñàkk, toog si fauteuil roulant di yalwaan. Ba pare lim doon def noonu mu ko daan def bés bu sàkk pour rek xool ba nit ku baax moo war a donn alalam. Moom jeu boobu noonu mu doon def mu nekkoon lu ko neex lool. Mu ko doon def pour xool nit ñi nan lañ koy xoolee, wante tamit mu ko doon def pour xool yalwaankat yi nan lañuy dundee ci mbedd mi. Moom bés bu sàkk da daan génn ci këram fajar. Mu génnee ci bunt bu ndaw bi, toog ci fauteuil roulant bi, buux ko ba keroog muy yegg ci otelam bu mag bi. Mu xool benn coin ci wetu trottoir bi, toog fa di yalwaan. Ñi daan romb foofu daanuñu ko xàmmee. Parfois sax garde yi daan liggéeyee ci hôtel bi dañ daan ñëw ba ci moom di ko dàq. Pour ñoom benn mère bu màgget buy yalwaan dong la. Mu amoon ay nit yi nga xam ni dañ ko daan xool, amoon yërmande ci moom, daan ko sànni ay tuuti pièces ci pot bi mu yoroon. Wante ñi gënoon a bari mooy ñi ko xeeboon. Am ñi nga xam ni suñ ko daan romb sax daanuñu ko xool. Ñi ci des di ko xool, di fas seen kanam di ko daw. Mu am ñi nga xam ni Béatrice ci boppam da leen daan gêner. Ñi ci des dañ ko daan romb, daanuñu ko lijjanti. Béatrice daan leen xool, di leen jàngat kenn par kenn. Mu daan xool seeni comportement, seen geste yiñ doon def suñ ko daan gis. Wante tamit daan deewante di ko xool. Moom nit ñi luñ ko doon def noonu musul woon sax daw yaramam. Yaramam kay fenn rek la daan dawee, muy su xalaatee nit ñu ñàkk ñi nii lañuy dundee ci mbedd mi. Ba pare bés bu sàkk mu koy defee noonu. Da daan ñëw fajar, nga xam ni kenn du ko gis. Mu nekk di yalwaan ci mbedd mi ci ay waxtu yu baree bari. Su tàmbalee di lëndëm mu dem ñibbi këram. Te pourtant saay su wàccee balaa muy yegg këram, da daan soluwaat ba rafet, dem fi nga xam ni yalwaankat yi bari nañ fa. Ku ci nekk ci ñoom mu jox la alal gu baree bari. Su paree mu jaaraale noonu dem ñibbi këram. Mu am benn bés Béatrice dem yalwaani ji ba ñibbisi ci biir këram. Ba mu sangoo ba pare mu jàkkaarloog seetuwam. Mu nekkoon di xalaat li mu dundoon ci àddunaam yépp. Moom amoon na ay entreprise yu am doole, ay hôtel de luxe yu mag a mag, teg ci amoon alal gu baree bari. Wante dafa jàppoon ni loolu doyul woon. Moom xamoon na ni amul woon temps gu bari. Ba ci lu ñuy dem mi ngi gën di màgget. Li ko dese mu dund bareetul. Moom dafa bëggoon a def lu am njëriñ avant muy génn àdduna. Mu bëggoon a def lenn li nga xam ne su tëddee ci bàmmeelam dina tàlli. Wante boobu ba léegi xamul woon lan lay def. Béatrice nekkoon di ko defee noonu bés bu sàkk pour xool dëgg-dëgg lan la war a def. Ñu demaat ci forêt bi nga xam ne mooy forêt de Dine. Xam ne Arthur foofu la ne di jaayante pour dund ci jàmm. Mu nekkoon di dund dund bu calme te neex. Teg ci amul woon kenn ku ko ko yàkkal. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, nga xam ne Arthur mi nga amoon 19 at. Mu dëkkoon ci àll bi ci lu ëpp 7 at. Lim daan ngande ngande mu maîtriser woon ko. Xamoon côté yim daan dem at côté yi nga xam ni dafa dangereux. Àll bi nga xam ni moo ko may liberté bi mu gënoon a bëgg ci àddunaam. Wante liberté boobu amoon na njëkk, muy wéet gu méttee metti ba du gis nit. Loolu taxoon mu dem ba dara safatu ko ci àddunaam. Teg ci mu nekkoon di absenté lu bari. Fu mu toll mu nekk di xalaat nan lay def ba am famille. Mu xaj yooyu noonu mu doon yar, ñooñu rek ñooy famille am. Daan ko jàppale ci ay affaires yu baree bari. Arthur xaritoo noog ñoom. Teg ci amoon mbëggeel gu jéggi dayoo ci ñoom. Bañ ci tegee ay benn weer yooyu, benn xajam bi nga xam ni mi ngi ko tuddee woon Luna mu faatu.
Te xaj yooyu mu yaroon dañoo tàmbale woon di màgget. Presque ci kër gi rek lañ daan toog benn place, duñu def dara. Amatuñu doole biñ doon daw naan dañuy dem rëbb ji wala di dàqante ci àll bi di foo. Arthur amoon mettitu xol. Mu nekkoon di ko jooy mel ni kenn ku nekk ci famille moo génn àdduna. Kanam gi fees dell ak ay rongoñ, mu triste woon lool. Mu dem ba ci benn garab gu ngande suul ko fa, tegaale fa benn xeer gu rëy pour xam fi mu ko suul. Teg ci toog ci wetam di yeggale jooyam. Bés yi di dem, Arthur di gën a sentir wéet. Bañ ci tegaate ay benn at yooyu, nga xam ne Arthur tàmbalee na fàtte xajam boobu. Bi ci des ñu koy woowee Shadow, moom it mu faatu. Muy xajam bi nga xam ni moo gënoon a sawar. Ak lu mu màgget màgget, foo ko fekk mi ngi doon cëppi cëppi. Ba pare Arthur saay su daan dugg ci biir kër gi, moom moo ko daan songu, nekkoon di ko mar. Xaj boobu ay fan yu ci ginnaaw dafa feebaroon feebar bu metti. Arthur nekkoon di def lépp lu mu mën pour mu jóg. Daan ko jox ay garab yi nga xam ni mi ngi ko jëlee woon ci àll bi di ko defaral boppam. Wante waxtu wam moo jotoon, xaj bi dee ci ay loxoom, bàyyi ko ci àll bi moom kase mu wéet. Loolu taxoon mu gënoon a wéet, amul woon kenn ku mu dëkk ak ci kër gi. Deewu xajam boobu nekkoon lu metti ci moom. Ci benn at dong mu ñaaxoon ci ñaari xaritam. Xaritam yi nga xam ne ñoom ñoo ko gunge ci at yooyu noonu yépp. Moom àll bi nga xam ne moo doon dëkkuwaayam, mu wéetoon ci lool ba bëggatu ci woon dara. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, nga xam ne Arthur boobu ba léegi mi ngi ci àll bi. Mu jëloon benn décision bi nga xam ne mun na soppi àddunaam, ndaxte mi ngi tàmbalee woon di âgé. Kon jot na nag mu jóge ci àll bi. Moom lim doon rêvé léegi lenn dong la woon, muy dem benn dëkk tàmbalee liggéey, defar àddunaam, jéem a fondé famille am. Mu dem ci benn dëkkuwaay bi nga xam ni dinañ ko fa mën a bëgg, teg ci di dund dundam ci biir nit ñi. Mu yore woon benn carte di xool ban dëkk la war a dem. Ba mu defee loolu ba pare, ci la décidé ni day dem Manchester. Mu nekk benn dëkk bi nga xam ni mën na fa dem liggéey fa, teg ci takk soxna, fondé famille am. Arthur nekkoon di préparer pour dem dëkk boobu di Manchester. Mu defaroon ay bagage am ba pare, mu génn kër ga dem ci biir forêt ba. Mu génne wàlle benn sémmiñ, mu jël risque dagg ji ay garab def ko ay matt. Mu gaawantu jël lépp balaa garde forestier yi di ko fa fekk. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Arthur yab matt yooyu ci benn charrette. Mu dem ci dëkk bi gën a jege forêt bi, jaay matt yépp. Ba mu ñibbisee ci kër gi nga xam ni lépp pare woon na, Arthur jël saagam bi mu fi indi woon sol ko. Ba mu génnee ci biti, mu tourné nekkoon di xool këram gi nga xam ne yàgg na fa woon dëkk. Xolam diisoon lool ba ay rongoñam di tuuru. Ci la ko wanee ginnaaw, tourné dem yoonam. Moom voyage am boobu di Manchester nekkoon lu yàgg ci moom. Mu doxoon ay fan yu bari pour saxanal xaalis gi mu yoroon. Daan fanaan ci mbedd mi saay su guddi jotee. Sedd gu metti gi sonaloon ko lool. Wante mu muñoon ko doon eggali yoonam. Mu daan lekk fruits yi nga xam ni jëlee woon na ko ci àll bi. Arthur coono gim daan am ci tukkeem googu musu ko woon a découragé loo. Moom da daan wax ci xelam naan waxtu bi mu tegee tànkam di dox, mi ngi ko doon gën a jegeloo ay rêvam, muy liberté totale, famille ak mbégte. Ba mu demee ba nga xam ni yoon bi xaaj na, muy doog a jël bus. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu bari, mu yegg ci dëkk boobu di Manchester. Mu nekkoon di xool dëkk boobu ni mu mel. Bari woon ay nit lool, wante tamit teg ci rafet. Moom ba mu ñëwee ci bërëb boobu, li mu njëkkoon a def mooy xool fi muy yeewoo. Xaalis bi nga xam ni moo ko dese woon. Arthur luwe woon fa benn néeg bu simple. Moom xamoon na ni pour mu am liggéey lu jafe lay doon, ndaxte amul woon métier te jàngul woon école. Mu fay 6 weer pour location wam, jëndaale tuuti ci ay lekk pour ravitaillement wam. Ba mu defee loolu ba noppi, mu dem ci néegam bi mu luwe, noppalu fa lu toll ci 2 fan yooyu. Arthur génn dem wëri ji liggéey. Muy dugg ci ay entreprise naan leen mën na raxas ak fomp, dem dugg ci ay kër naan leen mën na taaya ay fleur. Arthur nekkoon di def lépp lu mu mën pour am liggéey. Teg ci ay semaines yu bari jàll, wante mënul fexe ba am liggéey. Moom nit ñi dañ ko doon xool, jéppi woon ko lool ndax bennum yére bim doon sol. Teg ci daan wax naan amul benn éducation. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Arthur seet ba amoon liggéeyu éboueur, maanaam tonnikatu mbalit. Moom liggéeyam lenn dong la woon, muy dem ci tali yi bale ko ba mu set. Su paree mu tonni ko dugal ko ci powu mbalit yi. Liggéey boobu du liggéey bu mu bëggoon, wante moom xamoon na ni loolu commencement bi la woon rekk, mu am ci lu mu jàpp en attendant. Arthur chaque fajar da daan teel a jóg, sol tëniyom, jubali ci liggéeyam. Mu daan nettoyer mbedd mi ba mu set. Liggéey boobu noonu nekkoon liggéey bu metti ci moom, Ndaxte ba mu juddoo ba léegi mi ngi koy doog a def. Wante li ko gënoon a metti ci liggéey bi mu doon liggéey mooy am na ay nit yi nga xam ne dañ ko daan xool xoolu jéppi, joxuñu ko woon benn respect. Mu amoon sax ñu ko daan romb di ko saaga, teg ci naan ko amoo yar. Wante moom daanu leen tontu, te daan wàccee ay bëtam ci suuf di yeggale liggéeyam. Mu amoon benn ngoon, Arthur sonnoon lool, nekkoon di doog a wàcc. Ni muy doxee noonu mu gis benn mère bu màgget, bànn kanam gi, toog ci benn fauteuil roulant, teg ci soloon ay yére yu yàgg lool. Arthur ñëw ba ci moom ne ko: "Madame, ça va? Ba yaa ngi am jàmm? Danga soxla ku la jàppale?" Mère bu màgget boobu nekkoon di ko xool. Mu waaru woon lool, ndaxte depuis ba mu fi ñëwee di yalwaan ba léegi, mennum nit bi moo ñëwoon ba ci moom di wax ak moom. Béatrice tontu ko ne ko: "Damay yalwaan pour am lu may dundee, wante tey dafa mel ni dëkk bi dafa metti, ndaxte gisaguma kenn, teg ci yoruma dara." Kàddu yooyu noonu génnoon ci gémminu Béatrice laal xolu Arthur. Mu amoon yërmande lool ci moom. Arthur dugal loxoom ci poosam, génnee tuuti ci ay pièces, teg ci ne ko: "Xaar ma, maa ngi ñëw léegi." Mu dem ci boutique ba jëndal ko fa benn sandwich, ñëwaat ba ci moom jox ko ko ne ko: "Jëlal lii, madame, nga def ko ci sa biir bi. Xiif dafa metti te xam naa ci dara. Su doon man la, mun naa ko gérer ndaxte jeune la, wante yow danga âgé, kon xiif warula sonal." Béatrice nekkoon di ko xool, gënoon a waaru. Mu sant ko bu baax ci lim ko defaral, ba pare di siiñ ba ñi di ree. Arthur ci côtéem xolam féexoon lool. Moom it mu sant mère bi ne ko ba suba ak jàmm. Depuis bés boobu, Arthur saay su daan wàcc, da daan jaar ci boutique bi jënd ñaari sandwich. Mu jël benn bi jox Béatrice bu ci des, teg ci toog ci wetam di lekkandoo ak moom. Su paree mu toog fa wétali ko di waxtaan ak moom. Mu wax ko fi mu nekkoon ba mu amee 13 at. Nettalil ko forêt de Dine ni mu meloon ak nan la fa dundee. Ba teg ci sax waxaale ko ay xajam yi nga xam ne faatu nañ. Béatrice da daan def tekk, nekkoon di ko déglu. Daan ko wax naan ko: "Yow nit ku jàmbaar nga, ndaxte li nga dund ci lu metti bari na lool. Ba pare li ma gën a neex ci yow, bàyyiwoo mu sedd, yaa ngi continuer di avancer. Li ma lay ñaan mooy bul mësa xàddi. Yoon bi nga nekk nii foofu la." Kii di Arthur mu amoon mbégte lool ci conseil yi ko Béatrice daan jox, wante tamit saay su daan toog ak mère bi xolam da daan sedd. Mu dem ba mel ni Béatrice moo nekk yaayam. Béatrice daan ko laaj naan ko: "Lan mooy sa rêve, jeune homme?" Arthur tontu ko ne ko: "Samay rêve yi gën a mag ci sama àdduna yi dong la. Ma dund ba am famille bi ma bëgg. Ba pare sama mbëggeel bi yépp dama ko bëgg a jox ñi nga xam ni jege nañ ma." Béatrice daan ko tontu naan ko: "Arthur, boroom xol bu rafet nga te tamit nit ku baax nga. Li nga bëgg nii di ko rêve, dinga ko am ci lu yàggul dara." Bañ ci tegaatee ay semaines yu bëree bëri, relation boobu noonu amoon ci Arthur ak Béatrice mu demoon ba nekk lien bu fooroon lool. Ñoom ñaar dañ daan yaaxamti lool ngoon jot pour ñu gisee, teg ci yaaxamti woon lool toog waxtaan. Ba ñu demee ba nga xam ne Arthur wóolu woon na Béatrice, mu am benn bés mu toog ak moom. Arthur nekkoon di ko nettali histoire am, fi nga xam ne fa la jóge ak fi lépp tàmbalee. Béatrice bandaas gi mu wëraloon ci kanam gi tooyoon xepp. Nakate moom li Arthur doon nettali lépp mi ngi làqatu woon di jooy. Mère bi amoon yërmande lool ci moom. Ba nga xamee ne Arthur nettali na histoire am ba pare, Béatrice ñëw ba ci moom, lëngu ko, nekkoon di jooy jooy yu méttee metti.